بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.
Jërëjëf Omar, ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di Touba Mbacké. Comme niñ leen ko waxee saa su nekk rek, dañ leen daal di toppal actualité yi. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di waañu Soxna Daba Fall, moom nag mu daal di nekk rek sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag ñu daal di nekk rek fi nga xamante ni moom moo di ci waañam bi, fas yéene sekk ak soxna si waxtaan. Moom nag am naa yaakaar ni moom moo jiite waañ bi. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. Man Ndeye Niang laa tudd.
Ndeye Niang, bis ni suba rek ñu daal di wax li nga xamante ni moom moo di 18 safar bi. Bis ni tey nag nga xam ne moom moo jiitu balaa ëllëg, ñu daal di gis ni nag waañ bi bëri na ay kin yoo xamante ni tàkk na fi, mu mel ni rek ay gàtt daanu na fi. Tey est-ce que mën nañoo xam mbooloo bi nga xamante ni dafa takk lool te nekk fii, fan la ñu jóge laataa ñuy dugg ci waxtaan bi?
Waaw, mbooloo yi fi jógee, ñi Tuube lañ dëkk, ñi Dakar lañ jógee, ñi Thiès. Macha Allah, am na ñoo xam ne ni sax ñëwaguñu, egseeguñu, waaw.
Tey mën nañoo jàpp ni bis ni suba la safar bi. Tey ci liñ bëggoon waxtaan bokk na ci jiite waañ bi. Est-ce que mën nañoo xam ndax lan moo waral nga taamu jiite ko?
Waaw, man nag waañ bi moom sama goro moo fi nekkoon, Xadi Mbaay. Man gannaaw dafa doon mag, ma jël relève bi, waaye soxna Kiné Diagne mais moo géré waañ bi. Waaw, moom mooy gérer waañ bi.
Mais ndax yomb na? Ndax gis nañ saxaar si, gis nañ aussi tamit tàngaay bi mu metti lool lool. Waaye itam yéen soxna yi nga xamante ni yéen a fi nekk, yéen a ngi koy jaayante, mais est-ce que li ni mel yomb na, rawatina jamonoy tàngaay bi?
Ah, yomb na, yombul, ndax kuy liggéeyal sa bopp doo sonn. Xam nga sëñ bi moom jëf jël la wax, lu waaye jëf jël. Waaw, moo tax ñu ne ci rek, waaw.
Ñu bàyyi la nga fàttali ñu rek ki nga xamante ni moom moo di soxna si.
Soxna Daba Fall la. Soxna Mariamu Fall, waaw.
Muy lu am solo. Tey lan ngeen préparé ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gan yi? Parce que ku ne xam na ni daral gan tamit yombul, ndax gan bu nekk ak li nga xamante ni moom lay indaale. Est-ce que tey pare ngeen pour tout ak gan yi?
Waaw, macha Allah, fi mu ne moom pare nañu yëpp, togg di yàq rek, macha Allah, di bernde rek ba màggal gi jeex, waaw.
Dafa mel ni bis bi Yàlla sàkk gàtt dina daanu.
Ñaari gàtt bokkut ak yu ndaw yi, xar yi ak ganaar yi ak bëy yi, waaw.
Mais dañu faral di dégg yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si waañ bi, li ngeen di wax moo di lekk texe. Lan moo tax loolu?
Ah waa, yéen a jiñ koy toggee la nag, ak joono bi sëñ bi jànkonte la woon nag, ak ñaan yi macha Allah yu nangu yi, moo tax ñu naan lekk texe. Waaw, lekk texe rek.
Muy lu am solo. Tey naka ngeen nar a taajalee gan yi tamit ñoom it seeni lekk?
Waa, teeru rek, teral, waaw, def ba mu set, raxas ba mu baax, togg ba mu neex, waaw, macha Allah.
Mu mel ni Touba ñoom dañ leen xamee bernde mooy seen sant.
Bernde, waaw, mooy suñu sant moom. Ku ne xam na ne moom bernde moom Touba moom, macha Allah.
Ñu bàyyi la rek nga wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo fas yéene jóge fu nekk ci àdduna bi ngir daal di ñëw rek fësal bésub Maam Borom Touba.
Waaw, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne leen dox ndànk rek, ndànk rek, macha Allah. Yoon wi xat na, metti na, waaye ñuy ñaan Yàlla màggal ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam rek, ci barke borom màggal gi. Waaw, maa ngi delloo sant, di delloo gërëm, di ñaanal sama gorob bee nga xam ne moom moo fi nekkoon jëwrin, soxna Kiné mii nga xam ne moom lañ fi fekk te yàqul ci waañ wi dara. Ñoo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, waa Tuube ñi nga xam ne ñoom lañ séqal waañ wi, macha Allah, teñ sawar lool nag, nangu lool nag, macha Allah. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, macha Allah.
Ba tey rek Omar, ñi ngi ci waañ bi rek itam, waaye tamit dañ fay fekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo di tamit sëriñ yi. Ki ma taxawal nag moom moo di bëkk néegu waañ, bëkk néegu sëñ Abdou Ahad Fall Bombali. Sëñ bi, maa ngi lay ziar, gannaaw nga wax ma tur bi ak sant.
Soxna si, ñu ngi lay delloo la ziar, di la ñaanal xéewal ak tawfeex ak gudd fan ci barke Serigne Mbacke Madina sunu sëriñ. Di la delloowaat, di la joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax ci kër gii ñu nekk, muy kër Soxna Daba Fall. Moom Soxna Mariama mi njëkk a wutu Cheikh Mouhamad, mi nga xam ne moo jëkk a wutu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke, ndax moom mooy taawu Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Soxna Mariama bokk ak Serigne Mbacke Madina ndey ak baay, ñu nekk ci kër gi nga xamante ne nii kërug tawfeex la, kërug barkeero la daal bu baax a baax. Nekk na koo xamante ne nii nag sunu borom defal na ko loo xamante ne nii mooy Soxna Daba Fall day sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Mor Talla Fall bu maam Seeram Fall moo ko meññ, wëlbatikuwaat way juróom Di soxna Mariama Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Khadimu Rasul, muy kër goo xamante ne nii kër gi la ku fi nekk rek, yow mi fi Yàlla doxal indil la fi sax am nga tawféex, ndax ñëw nga ci kër goo xamante ne nii tey mën nga dem ba ñëw te doo fi teg sa tànk. Kon am nga ak yokkute bu baax a baax. Di leen ñaanal bu baax télé bi sunu borom defal leen tawféex ba lu ngeen ci séntu rek sunu borom defal leen ko, ni ngeen di leerale bisu màggalu bisu safar gi, sunu borom leerale ni seen i mbir ci barki Serigne Mbacke Madina.
Ba tey rek Omar, ñi ngi fi nga xamante ni moom moo di waañu soxna Daba Fall. Ginnaaw ni ma la ko waxee woon sànq rek, moom nag mu daal di nekk sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Dama toog ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy nday ji waañ, ndax moom mi bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite waañ bi. Gannaaw nag yaram bi xëy na neexul, mu daal di koy jébbal rek keneen, waaye teewul ba tey mi ngi fi. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar yéen ñëpp ci barke Seydina Mohamed, di leen siyaar ci barke Ahmadul Khadim, borom màggal gi, góor ga demoon géej, di maami soxna Daba Fall nag, soxna Mariama Mbàkke, di taawu sëñ Modou Moustapha, bokk ak sëñ Mbàkke Madina ndey ak baay. Waaw, tey jii kër soxna Daba Fall la nu nekk, di soxna Sëriñ Seex Bombale, taawu sëñ Mbàkke Madina. Waaw, fi la nu nekk tey jii, tubaarkàlla macha Allah. Amul nag kanam ak samedi ak dimanche, nin ko fekkoon rek 25 at ci ren noonu ba léegi noonu la mel. Amul tànk ginnaaw, amul nii laa ko fekkoon daaw, amul nii laa ko fekkoon ren. Ni mu meloon daaw rek noonu la mel ren. Tubaarkàlla, dara jeexu fi. Doomam ma ngi ci kaw di bàyyi laat taawam bu góor, Cheikh Abdou Laat lañ ko tudde. Moom itam mu yore jikkoy Cheikh Abdou Laat ja rek, njàmbaar ga ak noppi ga ak fulla ja ak fayda ja, ba tey moom la yor. Ñuy ñaanal nag sunu soxna si, yal na ko fi Yàlla bay mu bàyyi mu dund 100 ans sans ordonnance. Di ko ñaanal borom këram Cheikh sëñ Cheikh Bombale, moom it Yàlla bàyyi ko mu yàgg fi lool te mu ànd ko wér ci kàttanu sunu borom. Namunu dara nag ñun taalibeem yi, lu mu am bokk na ko ñoom. Bu ñu ñëwee mu ote sal nu, sunuy ñibbi mu ote saatal nu, di dindi ay junni yu bari din ko may. Tubaarkàlla, nag yaa ngi nii, xar yaa ngi nii, dara jeexu fi, lépp fi lañ koy bàyyi.
Gis nañu sax bis ni suba, bis nañu sax bis ni suba la màggal, waaye itam mu mel ne rek gàtt yu bari tamit daanu na fi. Lan moo waral loolu?
Xëy na nu rey ñeenti nag daanu na fi tey. Naga ni démb tubaarkàlla ginaar yi xar yi dara jeexu fi. Ñun daal gudd fan rek lañ koy ñaanal ak wér, macha Allah, ak yàgg fi lool ci barke borom Touba.
Gis nañ ni dal bi tamit ay taalibeem dong nekk ñu fi, ndax am na ñoo xamante ni rek dox daje lañ, dañoo ñëw rek daal di lan ngeen yaatal leen.
Waaw, am na fi nag, am na ñoo xam dal yoo xam ne tamit dañoo ñëw yaatal leen rek ñu dugg, ndax kër gi tubaarkàlla këru kilifa la, te kër gi dafa yàgg, këru cosaan la. Waaw, moo tax ñoo ngi ñaan rek tubaarkàlla macha Allah, yal na fi yàgg rek te sax. Kii mbaaya la, kii sama mag la, moom itam ci magu borom kër gi la, waaw.
Xamante mu ne ma dama la yóbbu kat soxna Daba Fall, andi ma ci kër gi nag, bàyyi ma ci kër gi nag, jëmbat ma ci kër gi nag, ma fekk fit waa kër gi. Soxna si baax lool ci man Fall, desee lu ma dara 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 dara, yaakaaruñu lu may sëñ Mbàkke Madina, dara manqué wuñu. Soxna si baax na ci man, yëg nañ ma, safoo nañ ma, faale nañ ma. Maa daan ne ci wàññi, waaye léegi damaa jikk bay mag, léegi nag samay goro ñoo fi nekk ak samay sët.
Dañu gis ni tamit waañ bi tey yéen ay mag ngeen, waaye mu mel ni ba tey rek yéen a ngi fësal seen kóolute ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di soxna si. Mag ku ne xam na ni li ko yëkkati yombul, waaye mu yéen da ngeen cee am Pastef, lan moo tax?
Xanaa ci soxna si rek, soxna si baax rek, bëgg nu rek Faal, yëg nu lool, di suñu yére boppam dinu may, dinu jëndali hôtesse, dinu may lu ne. Yaatu gu muy yaatal moo tax ñu toog bay mag andi suñuy doom ak suñuy goro ak suñuy sët.
Mu mel ni yéen a ngi tarbiya soxna.
Bu baax a baax a baax, moom rek lañ yaakaar ginnaaw Yàlla yonant ba Faal. Di ko ñaanal yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér, Yàlla saxal ko ci njabootam ci barke Yàlla ak yonant, barke sëñ Mbàkke Madina, barke Sëriñ Touba. Di sant nag Banna Gueye mu fi indi, ndax moo na fi indi ba noppi génne ma, ndax toujours nit boole nit ak nit yàq ko, waaye yàq ko de, barke sëñ Touba yàq ko. Jërëjëf waa kay.
Ba tey Amara, ñi ngi ci ki nga xamante ni moom moo di waañu Sëriñ Fallou. Son yow sëriñ bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Gannaaw bi nga wax ñu tur bi.
Man la Magu Mbay, taalibeeb sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Afia. Waaw, fii Daaru Xuddoos la, muy doomi sëñ Modou Farmata. Waaw, ñu gën kaa xamee nag waajuram di soxna Njóoba Mbàkke. Waaw, mu bokk nag ci askan woo xam ne nii ci Mbàkke Mbàkke yi ñëpp ràññee nan ko. Ñun ñii ñëpp ngay gis ni yaay faale yëpp déguisement yi suba lay gën a rafet nag.
Ndax yoonu sëñ Touba moom du yomb. Waaw, liggéeyal sëñ Touba na moo nu tax a jóg kese, liggéeyal sëñ bi rek moo nu ñor.
Ndax yow nga nekk góor ba noppi daal di nekk tamit ci waañ bi, ñu gis tamit tàngaay bi bari na, xëy na mënoon ngaa def ji leneen, waaye itam nga daal di koy jaayante. Mais est-ce que mën nañoo xam ana lan nga yaakaar?
Ah, xam nga soxna si, jërëjëf, lu am importance nga laaj, ndax parce que nekk góor nekk si waañ da ngay jàppale jigéen ñi, ndax parce que fii ku fi baax rek jigéen ñi la jur. Dañ koy xool ci maam waa maam Soxna Jaara, Soxna Jaara Buso, nday Serigne Touba la, te jigéen la, te yaakaar naa ne jaar na ci dëbb ak soq ak yëpp. Ñun ndongo yi nag ñëw di tarbiyu si kër sëriñ yi, dafa am nu ñuy doxee ci wàllu waañ wi. Jigéen ñi dafa am yoo xam ne dafa diis, il faut ñun góor ñi ñu ñëw jàppale leen.
Jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu yoolu siyaar. Ma Sàmba Mbow, Baye Fall, Sëriñ Fallu. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi nuyu jaam ñi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ku teew ci programme bi muy màggaluk sëñ Bamba gii. Maanaa li ci gën a am solo mooy jëf ju ànd ak yéene. Kon jaam ñi, kenn ku ci ne loo fi jëf na nga ci ànd ak yéene te ànd ceeg pas-pas, fas ci loo bëgg, ndax bés bi mën na ko, bés bi mën na ko, te borom bés bi attan na ko. Sëñ Bamba ñi ma wut bor daa amuk pay. Kon nañ leen ci am pasteef te am ci pas-pas te fas yéene liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ak sunu sang bu baax bi Cheikh Mouhamadou Fadal. Yal na Yàlla yokk fanam te guddalu fanam te dolli ak wéram. Noo ngi siyaar jëwrinam muy Sëriñ Njaga Ja, di ko ñaanal Yàlla yokk fanam te dolli ak wéram. Ñeme nañu fi nu jëm te ginnaaw Yàlla loolu moom mooy sababam, mooy sunu kanam, mooy mu ngi sunu kanam, mu ngi ci sunu ginnaaw. Kon ja yal na Yàlla yokk sa wér te dolli saw fan, nga gunge nu ba ca kanam, barkeb sëñ Sall, barkeb sëñ Fallu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
بأنني الخديم في المدينة براني الله لدى الكناكي من كل جالب إلى المراكي أصب أني الله في جرمبسا قبل مبارس واني خلبسا دان يريم عند دومي لو بما أغنى أني تصومي يسرني المنى لدى لي برولي من خادني ما خاب أن كل.